C'est le lieutenant Ismaïla Diagne, chef de la brigade spéciale d'hygiène de Tivaouane. Waaw, tey dañu wàcc ci école yi ngir d'abord premièrement am benn liggéey bu ñu war a def ak waa IEF ak mutuelle d'épargne des enseignants. Ñu organiser benn concours bu ñuy wax concours l'école la plus propre. Donc loolu moo waral tey ñu génn def une première visite au niveau des écoles en tout cas de toutes les écoles yi nga xam ne sélectionné nañ leen ci concours boobu. Beneen bi ci des mooy ci écoles yi dafa bokk ci sunu plan d'action, maanaam écoles yi jaaykat yi dañ fee bëri. Donc chaque année dañuy dem ci écoles yi di nemmeeku jaaykat yi nga xam ni ñooy togg di jox suñu njaboot yi, suñu élèves yi nga xam ne ñu ngi ci écoles yi. Donc di contrôler li nga xam ni mu ngi koy jaay ci école yi, ndax dañoo nemmeeku ni suñu xale yi léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci wàllu santé, te ci école yi lay jógee, ci ñam yi ñu fay jaay, ci anam yi ñu koy defaree, ci anam yi ñu koy conserver. Donc looloo tax service d'hygiène tey jóg en tout cas di wër école yooyu, en même temps defaale vraiment visite des écoles ak classes yi ci propreté bi nga xam ne am na ci biir école yi. Yaakaar naa ni suñu programme mu tay bi ci loolu la ñu jëm. Boo gisee ni programme bi sax yemul Tivaouane kese, parce que dinañ dem Pire, dinañ dem Chérif Lo. Donc codec yi, comme ni ñu woon ci dans la santé, ni ñu leen répartir en codec, dinañ fa dem ci école yi yëpp, xool leen, def ay notation. Bu ko defee ñoom dinañ leen jox vraiment ay sargal. Waaw, ku ci jiitu, ku ci topp ak ñëpp. Te dafa nekk aussi opération boo xam ne même su fekkee am na concours itam, avantage bi mooy ñëpp ciy bénéficier wu, parce que dañuy am école yu set. Donc propreté yi am ci école bi dinañu jàppale bu baax a baax a baax. Moo tax programme bi ñu koy fas yéene d'année en année di ko wéyal. Boo gisee tey jii ñu ngi nii ànd ak agent yi, jaay boo ko waree def da nga war am kayit bu ñuy wax certificat médical bu la permettre nga manipuler ay denrées alimentaires. Donc loolu dañ d'abord dañ ciy sensibiliser jaaykat yi ñuy wut kayit. Wut kayit bi da ngay ñëw ñu boole la ak médecin. Médecin moo lay xool, xool sa wér-gu-yaram, xool ni kii kat mën nañ ko bàyyi mu manipuler ay denrées, parce que bu dul loolu mën nga ci wàlle ay feebar. Donc kayit yooyu yoon dafa tëral ñoom ñi nga xam ne dañuy jaay ñu koy wut. Donc loolu xam naa ni fan yi ngay gis di nga gis vraiment opération bu tar danañ ko def ci wàll yëpp, parce que aussi ñu ngi ci koor encore. Ma rappeler ni jamay koor di nga gis njaay moo du jaay bu nekk ci dëkk bi. Donc itam dinañ ci def ay opération yu am solo incha allah.